Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa daahira Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, sëriñ Xaadim ibnu Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Ñu toog ak moom nii fii ci kër sëriñ Souhaïbou ngir war a jébbale addiyee Mafatihul Bichri yi nga xam ne mbooleem fédération yi tënk ko ci bànqaasi Mafatihul Bichri yëpp dajale woon nañ ko ci njiital sëriñ Souleymane Ly di suñu wajur ak Baye Cheikh mi président d'honneur bi. Bu ñu dajalee addiya yi ba mu daje, mbooleem daayira yëpp ñu tegoon ko ci loxoy sëriñ Mbaye Thiam mi président bu Touba. Ñu àndoon ci ñëw fekk fii sëriñ bi ngir jébbale addiya yi nga xam ne moo jëm ci wàllu màggalu sëriñ Souhaïbou gi. Te ku ne xam na ne màggal gi moom ni mu daan doxe heure bi daana fekk ñun ñëpp ñu daje Touba Aliya nekk ci liggéey bi ak ci jëmmi màggal gi ak niñ ko war a taxawee. Fii jamono toll ak mbas mi am tar lu baree bari mënutoon a ne, ba tax na ñu dajale addiya ji jox ko sëriñ Bay ngir mu war ko indi jébbal si ko sëriñ bi. Kon sëriñ bi ci kanamam rek duñu mën a sori ci kàddu yi, waaye koy ñaanal rek te di ko di sàkku ci moom ñaanit mu ñaanal ñu ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, mbas mi mboolem ku bokk ci Mafatihul Bichri mucc ci, bépp jullit mucc ci, waaye ñëpp it dellu ci yitte ya ba màggalu Tuubaa gi ñuy dëgmal ñu mën ko amale nañ ko daan amale ci barke Seexul Xadiim. Di jaajëfal bu baax it sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, di ko tuubal, di ko jéggalu yi, ndax ñu ci bari ci ñun gëj nañoo gisee moom, gëj a dégganteeg moom. Tey xañ na loolu yëpp lu mel nii rek a ko waral, waaye ñu ko ciy tuubalaat bu baax, di ko jéggalu bu baax a baax it, di ko wax ni addiya ji ni mu toll nii ñun mbooloo mépp maase nañ xeeb ko lool, ndax bëggee woon nañ ko du gën a kowe nii, waaye nag nañu dollee ñaanal rek te xam ne ñun luñ am rek moom la, luñ xam moom la, lu ñu defit jëmmam ji rek a tax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax moom it mission bi sëriñ bi teg ci loxo mu daje ci ngërëmul sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi, kàddu yaa ngi, jërëjëf.